Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Yaram bi Sénégal yëpp ñu ngi lay masaw. Def nga lépp ngir réew mi, xañ sa njaboot, xañ ñu waxuma la yaram wi, waaye bu la neexoon def leneen. Waaw, gàddaay lépp boole ko tëdd kaso, sa njaboot nelawuñ. Manoon nga ne lii réew mi jaru ko, waaye nag am nga ndam ko, ndax lii tamit am ndam la, ndax it Yàlla mënoon na fee teg keneen, waaye seen coono yooya ak sunu coono yooyu, gëm naa ne du niin.
Salaamaaleykum mbokk internet di Feeling Dakar, ni ngeen ñu gisee tey depuis ce matin, donc ñu nekk file ak Serigne Mara Niass. Nga gis ne en tout cas jeune Parcelles Assainies yëpp ànd nañoo ko moom tey, comme ni ñu ko wootee ci réew mi, set setal réew mi. Serigne Mara Niass itam desul ginnaaw, donc ànd na ak ay jeune am. Vraiment Serigne bi, xataa loolu ñu nuyu la bu baax a baax a baax. Dalal la ci Feeling Dakar fi ñu la fekk tey moom, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf. Waaw, di am mbégte. Xam naa da làmmiñ wi daa tàmm Parcelle ak cité bi, làmmiñ wi daal day jaawale fépp rek, émission yee tax, mais amul solo.
Di am mbégte di nuyu réew mi, di jël nuyoo beeg siyaar bi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou ayadallahu wa nasruhu. Yàlla na ko fi suñ borom saxal. Képp kuy sol sa dàll lislaam tax laa jóg rek, yàlla na saw dàll jotal. Di wax ne tey président Bassirou Diomaye Faye lii la woote woon, mook président Ousmane Sonko premier ministre. Wax dëgg Yàlla, Sénégal yëpp génn na, waaye dañ ne bay ci say weyi tànk. Wax dëgg Yàlla, tey Sénégal ku gis ni ñu xëyee ci xar kanam gii, nga xam ne lii rek moo war a am. Waaw, ndax diine moo ko wax, cet moom dafa bokk ci jaamu Yàlla. An nasaafatu tunasitul jisma wa tasraxu sadra wa tubhidul marra. Te ñun dañoo nekk ay nit ñoo xam ne ay jullit lañ, tey lépp li nga xam ne moom lañ bëgg ak cet da cee jiitu. Cet gi nag, cetu xol gi moo war a jiitu, cetu kër gi topp ci, ñu doog a setal mbedd mi. Te it jàpp naa ne lii ñu woote mooy jub, jubal, jubbanti. Set da cee bokk, ndax tey boo demee ci Afrique, Paul Kagame, maa ngi koy wax léegi, bi mu fi ñëwee, nga xam ne dëkkam comme nii la koy defee, di génn ba pare ñu war cee boole li ma koy wax, maanaam ville verte. Dañ ci war a boole sax di saxal ay garab. Maanaam réew mi belli. Nga xam ne Sénégal tey dañoo war a nekk Sénégal gu naat. Ñun ndaw ñi nag ñoo ko war a defar. Waruñu yam ci wax, waaye dañoo war di génn di jëf. Moo xam ci campagne bi, moo xam ci lépp li nga xam ne président Ousmane Sonko daf ko woote, mook président Bassirou Diomaye Faye. Nga xam ne ñoom seen njariñ nekku ci, ñun suñ njariñ la. Te jàpp naa ne liggéey bi, ku gis nii mu demee, nga xam ne ku ci nekk defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Ndax ñun, wax naa ko, duñ ay politiciens. Amuñu carte Pastef, waaye lan lañ am mooy réew mi. Te ñun amuñu lu dul suñu réew. Ku ñu woon nag kaay leen ñu defaral leen seenum réew, kooku jàpp naa ne dañoo yombalal yëf yi. Moo tax lii ni ngi ciy woo lépp. Buñ ko tàmbali tey nag mu yem tey. Nañ ko tàmbali muy liggéey boo xam ne door na te du dakk. Boo gisee lii ci suñ ginnaaw, mbooloo mi ëpp na lii. May mun a jéey léegi jaar na fi ba dem. Ñu ànd koog ñoom sëñ Babacar mii, xoola ñoom Nosa, ah, xoolal Pape mii, du ma bàyyi Sidi, du ma dum bu ma limee sax mën naa juum. Waaye liggéey bi ñëpp a ko àndandoo. Di ay nit ñu neex a nekkal, neex a dëkkal, ba noppi di ay nit ñu baax. Loolu ça fait l'occasion nga sant leen.
Dëgg la.
Puisque àdduna yëpp a ñuy seetaan. Di wax ne tey am nañ mbégte ci bis bi. Di tàllal loxo nag, ñun dañ fii, booy xool Sénégal, mbedd yi pour ñu pavé ko lu yomb la. Sekarti canal yi, bu tawee ndox dootu fi am. Ba noppi ñu fexe ndaw ñi am ci luñ jàpp. Lii mooy dëgg. Te am nañ ci yaakaar nag, président defagu fi 2 weer, waaye ku gis lim fi def xam nga ne mi ngi def ay jéego. Te réew mi moom kese mënu koo defar, ñun ñooy ànd ak moom defar ko. Defar gi ci njëkk nag, lii ab jéego la ci. Boo déggee ñu naan système bi di waxaat procès bi, léeg-léeg ma dégg nit ku ne luy procès bi. Procès bi, xanaa xamoo ne pas bu njëkk bi gagné nañ ko. Xam nga luy pas bu njëkk bi? Mooy jële fi Macky. Kon réussir nañ ko. Loolu mooy procès bi. Teg nañ benn pas. Mbale mi def ci bokk. Gis nañ napp gi. Bientôt Ndar, pétrole bi ak gaz bi, ci ay fan yu néew dañ koy contact. Usine baag lépp man ngeen a noppi na. Sabodala te ci benn biir réew mi ma sàcc wax la. Waxoon naa la ko suñu émission bu mujj. Man sama jëmmi bopp, xam naa bërëb yoo xam ne boo wàqee gis or.
Bu bokkut ak Sabodala.
Bu bokkut ak Sabodala. Xam naa bërëb yoo xam ne pétrole daf fa nekk. Loolu nag jàmmi réew mi la, jàpp naa ne. Te ñiñ ci war a waxal ci ay kilifa, dees nañ leen ko joxoñ. Ñun soxla wuñ ci dara, lépp réew mi la. Ñu defaat ko ci réew mi. Li am ci yeneen réew yi am na fii. Moo tax lii mbégte la, tàmbali la rek. Jërëjëf DJ.
Xam naa sonn nga sax tey moom, ci suba ba tey yaa ngi set setal, du ma la téye lu yàgg. Mais li ma jaaxal rek ci yow mooy c'est la première fois ñu gis la quand même ci benn engagement politique. Mën naa ni ñu bari ñu doon doon ay sëriñ, dañu doon toog ci seen roq wax li ñuy wax, mais yow bu ñu la gisee ci campagne électorale, génn nga campagne de Bassirou Diomaye Faye. Campagne bi jàll itam, lépp activité boo xamante ni Bassirou yëkkati na ko, nga ànd ceeg moom. Mu mel ni fal nga ko ba pare, waaye taxul nga dañ ci moom, yaa ngi ko topp ba tey, di ko gën di jàppale.
Ah non, mais loolu dafa nekk mbir moo xam ne, xam nga gaa ñi, man damay faral di ko wax, man sax maa ngi naan leen du ma sëriñ. Te loolu dëgg la. Gis nga réew mi, seex bi du sëriñ, du taalibe, du buur. Réew mi, waa réew mee ko war a defar.
Dëgg la.
Te gis nga da ñun dañu daan nax. Lan mooy sëriñ? Dëgg la, mais lii may liggéeyal, kan laa ko liggéeyal ku dul réew mi ak sama bopp? Biir na ma ne bu ma demee ba ca sama bàmmeel, Yàlla suñ borom dana ma ko fay. Loolu rek jar naa futteeku. Bu ma ci lalee benn intérêt nag, wala may jéem a jàpp ne nit ñi laay nax, naxuma kenn, sama bopp laay nax, ndax lu waay def boppam. Taalibe ki sëriñ, loolu ay yeneen dimension la. Fi mu ne xam nga fu ñu toll? Futteeku liggéey. Liggéey nag dara ëpp ci lu dul liggéey réew mi, di waxante dëgg.
Ba noppi jàppante, bëggante, fonkante. Jël ay wax ak ay lépp teg ko ci ginnaaw, fas yéene liggéey réew mi. Campagne bi niñ ko defee woon, buñ noppee tee suñu loxo, duñ ko fal ba ko, ñoo koy accompagner. Puisque Sénégal gii sawaay, ma wax la dëgg, day baax. Damaa waxoon ne moodu moodu yi, te loolu mooy dëgg, dañuy ñibbisi. Sëñ bi, ñu tabax réew mi. Puisque la ñuy wuti fee am na fii. Autoroute bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy waaj a def. Autoroute luñ ci daan xam tali. Bii ñu def ko loo. Boo xam ne dëkk bu mu romb, nga dagg sa tiwoo dugal sa dëkk, bu la neexee di bay noor di bay nawet. Te réew nag, wax dëgg Yàlla, autosuffisance en riz bi ñuy wax war na mën a ne.
Dëgg la.
Puisque ceeb bi ñuy importé di ko indi, baa xam ngeen ne boo ko lekkee mën naa def lu mat 5 waxtu ci sa biir bi du rees. Ceebu mbay mi boo ko lekkee, même pas une heure de temps nga dem duus. Gis nga ab dëkk boo fa dëkkee, garab yi fa sax ci ngay fajoo, di lekk lekk gi, di faju ci garab yi, di naan ci ndox mi.
Dëgg la.
Waaye di importer ceeb yooyu yëpp dëgg la. Am na, mun na nekk. Mais buñ amuloon suuf bi, amuñu ndox mi ñu man di ko jëli. Ñee buñ teewee seen loxo, xanaa dañuy dee ci xiif. Lii mooy état, da ngay ubbi buntu yi. Barki démb gis ngeen engrais bi. Ñu ànd keeg suñu soldaar yi. Wàññi lépp. Ku ne liggéeyul rek da ngaa bokk ci ñuy yàq réew mi. Man na gisaguma fi benn opposition. Xam nga ñoo fa gis ay noon. Te nag ay noon mënta ñàkk. Ah, tey bu ma fëggee sama dënn na ñëpp ma bëgg, man mu xeebu mii rek maa ngi wax, maa ngi nax sama bopp. Waxuma la ak nag nga ne da ngaa yor am réew. Di nga bari ñuy bëw, di nga bari ñoo xam ne dañuy wax pour ñu mosal leen ñu noppi. Loolu nag du ci état bi. Te may wax sénégalais yi na leen président Ousmane Sonko, lii man li ma lay wax nii lu wér la. Du ñu wor te du ñu kàcc. Te lim ñu dig lépp danañ ci jot.
Discours am bi mu mujjee def, wax ne ku lekk askanu réew mi di nga ko goqi.
Loolu am.
Ñu gis vraiment fi mu nekk ni yenn arrestation yi, wax na ko sax moom, nee na lenn li moo tax ñenn ñi tàmbalee tiit.
Man kay booy tey est-ce que duma la jox ay tur sax ci ñu war a arrêté? Arrêté.
Ñeneen ñi ñu war a arrêté.
Waaw, am naa ci tur, am naa tur de.
Ñu weesu président.
Waaw nag, tey nag maa fekk ci mbale meeg yooyu, waaye waaw, danañ leen jàpp. Loolu moom xam naa ko. Maa la ko wax, loolu moom lu wér la. Te danañ génne alalu réew mi, te buñ joxee chiffre bi ne la ñii lii leen sàccoon, nga xam ne Sénégal tey kër gu ci nekk waroon ngaa mën a toog. Gis nga ndaw ñi, lii man maa la ko wax, war nañ koo am te day am. Tey boo demoon fii ci Almadies 2, marine France bi liñ ko fa jox, ñun ndaw ñii ñëpp mën nañ faa am ay kër. Te loolu sëñ bi, loolu ci ban raison? Benn nit di am ay cent nangam terrain, benn nit ñii di dajale ay, mënuñoo am kër, mënuñoo am oto. Pourquoi? Te ñu am alal jooju. Waa ñu gis koo xam ne danañu ñëw leen ma jox leen lii ngeen moom. Ñun buñ toppul kooku, xanaa bëgguñu suñ bopp, naxuñu de. Moo tax lii mu woote, gars yi danañ génne alal ji. Te incha allahu rabbi buñ joxee chiffre bi nga xam ne ñii liggéeyul woon, dañ doon sàcc. Te ñii dañoo pare pour liggéey réew mi. Te loolu moo am solo nag, cheikh bi. Wax ji li muy bari bari mooy nan ànd rek liggéey. Buñ liggéeyee jariñu. Moo tax am nañ ci moom yaakaar. Te ñu ngi koy tàllal suñu loxo di ko wax nag, ñoo ngi ci sa wet. Waaw, ñoo ngi ci sa wet te duñ la daw te duñ la wor. Te loolu moo ëpp solo.
Loolu moo ëpp solo.
Jërëjëf.
Macha Allah, lan la la def cité bi tey vraiment, nga xam ne ñoom kenn musu leen a yëkkati, kenn yoru leen tey. Nga jóg, ñëpp jóg àndandoo ak yow.
Ñoom seen bopp lañ gëm. Seen bopp lañ xam. Damay faral di ko wax daan ne gis nga nit, lépp loo gis ci lu baax am na fépp, lu bon it am na fépp, waaye nit ku baax ku ko gis xam ko.
Dëgg la.
Jërëjëf yaaram.
Jërëjëf Serigne Mara, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, di gërëm ñi nga xamante ne bi ñu àndandoo ak ñun ci set setal bi depuis ce matin. Donc waa cité bi yëpp ñu ngi leen di gërëm.
Ak waa Parcelles ga.
Ak waa Parcelles Assainies. Soppay Serigne Mara yi fu ñu mën di nekk rek ci àdduna bi.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Jërëjëf may mu ne ñu nekkoon ci cadrage bi.
Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.